Bonjour sama gars yi, asalaamaaleykum les amis, di leen jaajëfal bu baax te di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, te di leen kontaane bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre bi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen ak gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee yéen defeen waxtaan rek série bi di la Polygame si kaawu mariage Pathé ak Khady, ndaxte bu ngeen xoolee Pathé ba mu jëlee décision ne Khady lay takk, boobu ba tey kër gi dafa am coow, ndaxte boo xoolee Awa mu ngi toog fee ne moom du nangu mukk Pathé di takk Khady, ndaxte Pathé moom la njëkk a wax ak ba pare Khady suufu ko. En tout cas moom Awa dafa yaakaar ne Khady daf koo suufu nangu faram ba tax mu doxalee lam doxalee moom Awa. Waaye nag boo xoolee Asu moom mere na trop ki nga xamante ne moo di Buur, parce que nee na ko yaakaaroon naa ne loo bëggal Khady moo nga bëggal Awa, te Awa moo njëkk foofu si Pathé. En tout cas Asu dafa yaakaar ne Buu moo placé Khady si Pathé, waaye nag Buu moom fa mu tegoon tànkam ba tey teggeegu ko fa moom Buu, parce que nee na moom Buu la mu bañal Awa la bañalaat Khady, parce que ñoom xamuñ Pathé, waaye moom Buu xam na Pathé bu baax a baax. Waaye nag Asu moom mënta dégg loolu benn yoon moom Asu, ndaxte Pathé dafa yor xaalis te dafa yaakaar ne Buu dafa soxoree Awa, te fekk demeewul noonu. Pathé moo def suwaawam ne Khady la bëgg a takk, waaye nag Awa moom dafa nar a defante dëgg si kër gi, parce que nee na dana génnewal lañ set yem yore woon moom Awa ngir defante képp ku ko bëgg a xañ Pathé si kër gi. En tout cas Awa nee na du nangu mukk Pathé di takk Khady, waaye ragal naa ne Awa yaakaaram dana tas, parce que ba jël décision ba pare ne dina maye Khady mu seeg Pathé ba sën d'accord na seeg moom. Gars yi, ndax mariage bi dana am wala du am? Épisode yi di ñëw xañ na dana leer. Te di yemande yéen fii ci vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.